Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdu lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfacuna wanfacna bima allamtana wa zidna ilman ya arhama arrahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmuata waqul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Ñëwaat nañu ci suñu jotaayu tafsir alquran alkarim ci suuratul Kahf. Tey nag beneen jotaay la ci jotaay yi. Ñu ngi yemoon ci jotaay bi jàll ci aayab 9 fi Yàlla di waxe: am xasibta anna asxaaba alkahfi warraqimi kaanu min ayatina ajaba. Maanaa wax jooju Yàlla daf ñuy xamal ni maanaam asxaabul kahfi ak raqim. Raqim waxoon naa ni mooy xuntu ma ñu bind turu asxaabil kahfi. Am na ñu ni maanaam ab xuntu la rek, am na ñu wax ni raqim turu dëkk la. Ala kulli xaal turu palaas la, palaas yi nag lañu wuute. Yàlla ni est-ce que Yàlla ni xanaa dangaa yaakaar ni lii moo gën a yéeme ci suñu ci mbir, maanaam yii moo gën a yéeme ci suñuy kéemtaan? Déedéet, am na ay kéemtaan yoo xam ne ñoo gën a yéeme kéemtaanu as wa maanaam qissatu ashaabil kahfi ak raqim, am na yu gën a yéeme. Léegi nag foofu la Yàlla commencé nag di nettali asxaabul kahfi, daal ni ñooñu day id awal fityatu, id awal fityatu, bi nga xamee ni xale yooyu nga xam ni ñoom dañoo daw ak seen diine walif buur ba nga xam ni moo sàkk woon ñu faagaagal leen, ñu daw bañ ñu fitnaal leen seen diine, benn ñu dellusiwaat ci ak kéeféer wala ñu rey leen. Ñu daal ni kon dañuy daw, ndaxte maanaam dellusiwaat ci ak kéeféer moom loolu ñu rey leen sax moo gën. Waaye am na beneen solution, mooy ni mooy ñu dem ñu daw. Ban dawee nag Yàlla def ñu dugg ci ab xunt, moom la Yàlla naan id awal fityatu ilal kahfi, moom la Yàlla di wax id awal fityatu ilal kahfi, maanaam id awa, maanaam ba mu duggee fatu. Id awa ba mu duggee ba mu fatoo, xam nga awa mooy fatu na, awa mooy fat na, dañ ci def hamzatu li naan hamzatu taadiya. Awa mooy fatu na, awa mooy fat na, héberge dugal na. Waaye nag boo nee awa boo xëccul hamza gi mooy moom dugg na, dugg na. Waaye boo xëccee hamza gi mooy dugal na. Moo tax maanaam mën nga ni ndaxte Yàlla ne na wa aawaynaahuma ila rabwatin zaati qaraari wa ma'in wa ja'alna ibna maryama wa ummahu aaya wa aawaynaahuma ila rabwatin zaati qaraarin wa ma'in. Id awal fityatu, ba nga xamee ni xale ya fatu nañ, dugg nañu. Al fityatu mooy jam'u fata, fata dañ summiya bil fata li futuwihi, maanaam xale buy dem bay màgg, bay am kattan, bay am kattanu dem di ñëw. Mooy xale yi ngay gis rek nga xam ni àggaguñu ci dor yi, àggaguñ ci dor yi, ñi ngi seen digg doole, maanaam daal Buñ ne ah yow day xale nga, mën nga lii. Xale yooyu nga xam ni nga xam diggante ay 30 ans ki yooyu la ñuy am ak 25 ans jëm 30 ans yooyu, nga xam dañuy nekk seen digg doole. Xale yooyu nag bu fekkee ay xale la ñu ni fitiya, daal leen wax tamit fitiyaan, daal leen wax fitiyaan jamu maanaam fi'laan, daal leen wax tamit fitiya fi'la. Léegi xale yooyu nag ba ñu duggee id awa, ba ñu duggee ba mu fatoo xale yi, alfitiyatu xale yooyu ilal kahfi ca xuntuma. Al kahfu lan mooy différence entre kahfu ak xuntu? Maanaam xuntu moom ci montagne lay nekk, maanaam xur lay doon, day nekk benn lëm, xuntu lay doon ci montagne. Kahfu nag xuntu lay doon ci doj, maanaam doj. Waaye nag kahfu da ngay gis ni mooy gën a yaatu. Al kahfu mooy gën a yaatu al xaaru. Al xaar moom ci bari ci montagne lay doon, moo tax na xaar yi Yàlla wax na ko ci alquran, id huma fil xaari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saaxibam ak waayam ba àndandoom ba Aboubacar. Waa nag bu fekkee kahfu la nag, kahfu mooy gën a yaatu. Kahfu ci doj lay nekk, donte doj bu mag lay doon. Id awal fityatu ilal kahfi. Léegi nag ba ñuy dugg nag, kon id awa, xam nga ba ñuy dugg ña nga naan rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Ñoom ba ñuy dugg ña nga naan rabbana, rabbana. Fa qaalu, ñu ni rabbana, yow suñu borom, bi maana yaa rabbana, atina, atina doo ko tudd, doo ko wax fi'lu amr, fi'lu du'a la. Bépp fi'lu amr boo xam ne dañ koy jëmale ci Yàlla rek, dañ koy wëlbati wax fi'lu du'a. Boo ne rabbi habli, rabbi ighfir li, rabbi aatini, rabbi waffiqni, wa hakada, rabbi allahumma akfini ma allahumma akfini bi xalaalika an xaraamik, wa hakada. Bépp lépp looy ñaan Yàlla rek, loolu doo ko tudde fi'lu amrin, fi'lu du'a. Bu ma doon ñaan Jibril Jóob ni ko Jibril, wala ma koy am lu ma koy digal, wala am lu ma koy sant, Jibril yóbbul ma lii fee, kooku amru la. Amru googu nag benn léegi Jibril ni maa ngi koy yóbbu, wala mu ni yóbbuwuma ko, benn mu wax mu ni waaw wala muy déedéet. Amma nag bu fekkee ci Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala nekk du ko ñuy digal abadan, da nga naan fi'lu du'a. Kon rabbana atina, boo koy wax fi atina, bul wax fi'lu amr, da nga naan fi'lu du'a bu dee ci Yàlla la. Rabbana atina min ladunka, min googu min gii lañuy wax min ibtidaiya, mu jóge ci yow. Xam nga min ibtidaiya, mu jóge ci yow. Min ladunka lan rahma, Yàlla nga may ñu yërmande goo xam ni dang ñu yërëm, suturaal ñu ba suñu nit ñii nga xam ni daw nañ walif leen ngir bañ ñu gis ñu, Yàlla nga ñu yërëm yërmande boo xam daf ñuy suturaal ba suñu ay nit duñ ñu gis. Wa hayyi lana min amrina rashadan, wa hayyi lana, Yàlla nga sànni ci ñun, maanaam préparer ñu nag, defal ñu, maanaam hayyi lana ay ij'al lana, bi maana ij'al aqibatana rashadan. Yàlla nga def suñu mujj nekk mujj gu jub bu baax. Léegi rashad ak rushdu, lan mooy différence ànd ak rashad ak rushdu? Am na différence, am na toute différence. Ar rushdu ak ar rashadu, alquran leen lu ci nekk dafa am fu mu koy utiliser. Xam nga alquran dafa am xususiyaat istimaal alquran, dafa lu ñuy tudde xususiyaatu al istimaal al qur'ani. Alquran dafa am ay xususiyaat ci jëfandikoo ay vocabulaire. Léegi ar rushdu ak ar rashadu, ñoom ñaar ñëpp bi maana alsalaaxu wal istiqaama, maanaam ñoom ñaar ñoo bokk maana alsalaaxu wal istiqaama. Alsalaaxu, mbaax ak njub, lépp la lay firi. Waaye nag boo ñëwee ci istimaal alquraan yi nag, da ngay gis ni alquran ar rushdu da koy utiliser ci mbirum àddina ak mbirum alaxira, mbirum àddina ak mbirum àddina laay, mbirum àddina ak mbirum diine ji.
Maanaam ar rushdu, alquran lu ci baree bari ar rushdu bi dammi raa wa sukuni shin, ngeen bàyyi ci xel, bi dammi raa wa sukuni shin. Lu ci baree baree bari ci mbirum diina ji ak ci mbirum addina ji lañ koy sukkandikoo. Lu ci baree bari mbirum addina, Yàlla nee na wabtalul yataama, wabtalul yataama xatta ida balagu nikaaxa fa in anastum minhum rushdan, fa in anastum minhum rushdan. Xam nga rushdan googu, loolu ci mbirum àddina la. Fa in anastum minhum rushdan, bu ngeen gisee ni kii kat ku way la, ku mat la, ku am xel, ku mën a demal boppam la, ngeen jox leen seen alal. Kooku amru dunewi la. Boo seetloo naka noonu Moussa ba mu ñëwee ca, ba mu agsee ca Xadir, dafa ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Rushd googu mbirum àddina. Xam Moussa ñëwul ci Xadr pour mu jàngal ko diine. Moussa yonent la, moo gën Xadr foofu. Wante dafa am ci wàllu àddina, ci wàllu jëfa xam-xam ci àddina, loo xam ni Moussa daf ko war a xam. Rushd kon lu ci bëree bëri ci àddina, ci mbiru àddina ak ci mbiru diine tamit, ndax Yàlla nee na laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu min al ghayy, laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu min al ghayy. Kooku mbirum diine la. Naka noonu Yàlla nee na wa in yaraw sabila rushdi laa yattaxiduhu sabilan, wa in yaraw sabila rushdi bi maanaa sabila huda. Kooku mbirum diine la. Amma nag rashad, rashad li ci baree bare ci mbirum diine dong lañ ko utiliser. Li ci bari nag, xëy na léeg-léeg mu am ñu utiliser ko ci mbirum àddina, waaye lu ci baree baree bari ci mbirum diine lañ koy utiliser. Lu ci mel ne aaya bi fa qaalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashadan. Naka noonu daañ jàng ca kanam wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hada rashadan. Xam nga an yahdiyani rabbi li aqraba min hada rashadan. Kon léegi ar rushdu ci mbirum diine ak mbirum àddina yëpp lañ koy utiliser. Ar rashad nag lu ci bari ci mbirum diine lañ koy utiliser. Wa hayyi lana min amrina rashada. Yàlla nee na ba ñu waxee lool nag ñu ñaan, Yàlla nangu seen ñaan. Yàlla nee na ci saasi rek fa darabna, fa darabna bi maana, xam nga doonu ñu dóor, da nga naan bi maana fa alqayna, fa darabna ay ñu sànni ala aadanihim seen nopp yi fil kahfi siniina adadan. Léegi nag lan mooy mafuulu fa darabna? Xam nañ ko lu ci nopp kay. Xam nga bu naan, xam nga nelaw ak dégg munta nekk, munta ànd. Nelaw sut na nelaw yu xóot a xóot ak dégg munta ànd. Moo tax ñu ni bu fekkente ni da ngay nelaw, yaa ngi dégg, ku ñëw nga dégg ko, kooku nelaw yooyu munta yàq njàpp. Lu tax? Parce que ba léegi nelawoo ko, ba léegi Yàlla dóoragul sa ay nopp, maanaam sànneegul nelaw sa nopp. Léegi nag boo demee ba déggatoo, kon yow léegi sànni nañu nelaw ci sa ay nopp. Kon léegi nooy xam ndax nelaw rek ko ci nopp lañ koy xam. Xam nga nit ki mën naa gëmmu te du nelaw. Mën nañoo toog ni ma gëmm ni, waaw, gëmm saa bët te du ma nelaw. Wante bu ma demee ba sama nopp ngay wax déggatuma, kon maa ngay nelaw. Même bu ma xullee sama bët déggatuma, maa ngay nelaw. Moo tax Yàlla daal di tudd nopp, daal ni fa darabna ala adanihim, te waxul maf'ul bi. Xam nañ ko, Alquranul karim ni muy demee mooy loo xam ne xam nañ ko, du ko tudd, jërul mu koy tudd. Dafa am loolu nag ci uslubu, ci balaaxatul Quran, balaaxa luñ xam duñ ko tudd. Maanaam alqayna alayhim an nawma kañ xiina daxalu ilal kahfi, maanaam ba ñu duggee ci kahfi bi, ci xunt mi la Yàlla subhanahu wa taala sànni ci seen nopp ya lan nelaw fan ci xunt ma. Siniina adadan, siniin, siniina adadan, ay at yu limu, maanaam ay at yu bari. Siniina adadan ci lim, maanaam Yàlla adadan min as-sinin. Siniina, sinin mulxaq bi jamci muzakkar salim, sinin mulxaq bi jamci muzakkar salim. Kon sinin da nga naan sinin kat maf'ulun bihi Mansubun bil yaa. Limaada? Li annahu mulxaqun bi jamcil mudakkari assaalim. Yàlla sànni ca seen nopp ya nelaw ba ñu duggee ca xuntuma ay at yu bari. Léegi nag ñuy nelaw rek, ñuy nelaw rek. Xam nga ñoom biñ duggee ci xunt mi yóbbaale wuñ lekk gu doy, ndaxte du dugg ci ab xunt di làqatu. Boo xam nga même boo yóbboo lekk gu doy, lekk ga bu dee da ngay làqatu, lekk ga dana jeex, boo da ngay génn, ndax biir xunt amul lekk du fa jóge ci biir xunt bi, da ngay génn dem jëli, te boo génnee jàppal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abubakar bi nekkee ci xunt mi, id huma fil gaari, booba maanaam booba Asma bintu Abi Bakar moo leen daan indi lekk. Amir Ibnu Fuhayra moom bu masaan di sàmm jur gi, bu ñëwee, maanaam bis bu ne bu ñëwee jur gi muy xar, jur gi muy sàmm, mu jox leen meew ñu naan. Bu ko defee fi Asma jaaroon tànk yi ak tamit Muhammad ibn Abi Bakar, Abdullahi laay wax, Abdullahi ibn Abi Bakar moom moo leen daan indil axbaaru Makka, waa Makka seen axbaar. Léegi fan lañ toll ci seet leen, est-ce que waa Makka dakkal nañ seet gi wala ba léegi ñu ngi leen di seet? Kooku Muhammad Abdullah ibn Abi Bakar moom moo doon ñëw di leen jox yooyu information. Kon ñoom ñett ñooñu kenn ku ne da nga am sa fonction boo doon mission boo doon dox. Léegi bu Abdullahi demee ak Asma, Asma dem yóbbu ay lekk, Abdullahi dem yóbbu ay axbaar. Buy ñibbisi, xam nga tànk yi, parce que Quraysh yéefee dafa am ñu mën a topp tànk. Buñ gisee tànk bi, kii tànk diw la, dañ xam fa mu jëm. Léegi nag bu ko defee Amir ibnu Fuhayra bu yóbboo xar yi ci fajar gi ba ñu naan meew, après fekk tànk ca guddi ga, tànk Asma ak tànk Abdullah ibn Abi Bakar ba yaa xam ni marqué woon na ci yoon wi, mu jaar faak jur gi. Bu fa jaaree jur gi mu effacé ko. Xam nga loolu ci 3 fan yooyu, loolu moo doon seen, kenn ku ci nekk loolu moo doon sa mission ci, da nga amoon sa mission ci diiran 3 fan yooyu. Wante asxaabul kahfi ñoom dugg nañ ci xunt mi, mënu léegi nag fuñ jëm, parce que buñ génnee ñi ngi leen di seet, ñi ngi leen di wër fu ne, bu leen gisee rey leen. Léegi nag ñu daal di ñaan Yàlla, en tout cas Yàlla, Yàlla nga ñu may ak yërmande goo xam ni daf ñuy musal, suturaal ñu ba suñ nit ñi musal ñu ci suñu ñii di ñuy seet. Léegi nag Yàlla subhanahu wa taala daal di sànni seen nopp yi, daal di leen sànni nelaw, ndaxte xam nga boo nelawatee, boo nelawee dootoo xiifati, dootoo soxlaati lekk, dootoo soxlaati naan, dootoo soxlaati dem faj aajo, dootoo soxlaati dara. Yow yaa ngay nelaw nelaw yu neex nag. Moo tax gis nga solution bi leen Yàlla defal, ndaxte bu leen Yàlla tawaloon lekk ñuy naan, ñuy lekk ak di naan. Léegi buñ dee lekk ak di naan, fan la ñuy diiraan ñu leen di wër, kenn xamul ay at, kenn xam léegi ana toilette amul foofu, te buñ génnee di wax waxi toilette mën nañ leen a jàpp. Léegi nag Yàlla def leen ay sànni leen nelaw. Nelaw mooy solution bi. Ñuy nelaw rek nga xam dootu soxlaate dara ci affaire àddina. Moo tax Yàlla ni fa darabna ala adanihim fil kahfi sinina adadan. Ba at ya matee, léegi nag Yàlla nee na subhanahu wa taala summa baasnaahum nag, topp nag ma Yàlla nee na ñu dekkal leen. Newul Yàlla ni newul summa ayqadnaahum, waaye dañ ne summa baasnaahum, ndaxte ñoom dañoo mel, maanaam seen nelaw yi dañoo mel la ñu dee, surtout nag nelaw 300 at ak nangam, loolu ak dee la, loolu ak dee la, kooku ak wafaa la. Beneen bi, Yàlla subhanahu wa taala nelaw daf koo tudde dee.
Da ko tuddee wafaa. Yàlla nee na allahu yatawaffa al anfusa xiin allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alayha al mawt wa yursilu al uxra ila ajalin musamman. Maanaam kon léegi ku kii dee, kii nelaw dee na, wafaa la. Kii dee wafaa la. Yàlla nee na wa huwa alladi yatawaffakum billayli wa ya'lamu ma jaraxtum binnahaari, lu topp thumma yab'athukum fiihi. Yab'athukum, lu tax? Parce que wafaa la, maanaam Yàlla moo leen faat ci guddi gi, faat ci guddi gi ngeen nelaw. Bu ngeen demee ba bëccëg gi nag mu dekkal leen, maanaam mu yëkkati leen ngeen jóg, ngeen dekkal leen ci wafaa gi. Parce que Jibril moom, Cheikh Jibril, bis bu nekk da ngay dégg mu naan ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu dekkal ci dee gi ñu dee woon. Ala kulli xaal, summa baasnaahum, Yàlla nee na ñu dekkal leen nag, yee leen, yaani summa ayqadnaahum min raqdatihim tilka, summa ayqad, Yàlla ne ma yee leen nag, li na'lama, ngir ñu xam nag, ayul xisbayni axsa lima labisu amadan. Ngir ñu xam googu nag ma taxaw ci tuuti. Nekkul ngir ñu xam bu ko Yàlla waxee bokkul ak Jibril wax ngir ñu xam. Ndax Jibril bu nee ngir ma xam, parce que Jibril xamagul moo tax. Wante bu Yàlla ne ngir ñu xam kan ci ñaari kuréel yi moo gën a takk lim at yañ fa def, loolu c'est parce que Alquran mooy demee uslub bi, mooy Yàlla mooy wax ak ñun ci noo xam ni dañ ko cay dégge. Alquran Yàlla mooy wax ak ñun ci méthode boo xam ne ñun ci lañ koy déggee, wante Yàlla xam na lépp, xam na lépp, Yàlla xam na lépp laata muy ñëw. Xam na loo xam ni xam na lu amul sax, bu amoon nan lay nekkee xam na ko. Yàlla moo xam la xel di xalaat la njëkk mu xalaat, moo xam lépp, moo xam la ñëw, moo xam la ñëwagul, moo xam la dul ñëw te bu ñëwoon nan lay nekk xam na ko. Kon li naa kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Ngir ñu xam, kon ngir ñu xam boobu Yàlla jubluwu ci ngir man ma xam Yàlla te booba xam la, a'udhu billah, Yàlla subhanahu wa taala an dhalik, jomb naag loolu. Ban kan ngir ñu xam ñaari kuréel yi kan moo ci gën a takk, ayul xisbayni axsa moo gën a takk lima labisu ca lañ fa sax amadan ab lim, ab diir, maanaam ab dayoo. Léegi nag ñaari kuréel yooyu mooy ñii nee nañ lii lañ fa nekk, lii lañ, ñii lii lañ fa nekk. Lima labisu amadan. Léegi nag Yàlla mi ngi nettali seen qissa. Yàlla ne nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Yàlla mi ngi commencé di nettali nag, di ñuy wax ñooy ñan xale yooyu. Yàlla nee na nahnu ñun, ñun googu tamit damir boobu du damiru jam'i, waaye damiru ta'zim la. Yàlla subhanahu wa taala kenn la, du ñaar du ñett, kenn la, mooy kenn ku kenn. Huwa allahu alwaxidu alfardu al ahad alsamadu al ahad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nahnu naqussu, Yàlla ne ñun ñoo lay nettali alayka yow Muhammad, nabaahum seen xibaar, seen information, maanaam seen qissa, seen xibaar, seen information yooyu ñoo la koy nettali bil xaqi, ci dëgg nag. Léegi bil xaqi googu, est-ce que jar na bil xaqi? Maanaam nit danaan est-ce que, maanaam est-ce que jar na Yàlla ni bil xaqi? Ndax ku ne xam na ni Yàlla nettaleem, même bu waxul bil xaq, ku ne xam ne Yàlla nett léppam dëgg la. Kon léegi bil xaq gi lan moo ko indi? Alqaida al usuliya daf naan maa quyida li bayaani al xaal aw al gaalib fa innahu la mafhuma lahu. Maanaam Loo xam ne dañ koo tënk ngir melal melokaan, maanaam ngir melal situation bi wala melokaan bi wala li ëpp li wala ñu ni li ci ëpp nii lay mel, kookee bu boobaa du am mafhum, du am sens contraire lay wax. Maanaam nahnu naqussu alayka naba bil xaqi, ci dëgg. Ku ne xam ne Yàlla subhanahu wa taala laa yaqussu bi xeyri xaq, maanaam Yàlla léppam dëgg la. Kon léegi bil xaq, lu tax ñu bil xaqi? Dafay melal, dafa ñëw di melal nettali Yàlla, waaye nekkul ni am na beneen nettali boo xam du dëgg, du dëgg de. Audu billah, loolu Yàlla subhanahu wa taala jomb na ko. Loolu dafay am. Mi ngi mel nga ni biig ci guddi ñëwoon naa, biig ci kañ nga ñëw, nga ni biig ci guddi. Ku ne xam na ni biig guddi la. Biig moom boo ko waxee rek doy na, waaye boo nee ci guddi, boo baatu ci guddi day melal biig, dafa am da ngay melal biig boobu, melal la rek. Mi ngi mel Yàllaa ngi naan am na fu Yàlla wa yaqtuluuna annabiyina bi gayri alxaq, wa yaqtuluuna annabiyina bi gayri alxaqi. Léegi qatlul anbiya bi xaq dafa am, rey ab yonent ci dëkk dafa am, amul. Kon léegi bi gayri alxaqi dafa ñëw di melal qatla nabiyin, da koy melal, day melal ni rey ab yonent du benn dëgg. Loolu da koy kon melokaan la. Yaakaar naa leer na. Kon nahnu naqussu alayka naba bil xaqi. Bu fekkoon man mi maani man daal lii dama leen koy nettal ci dëgg, kon man ci dëgg boobu ma wax tënk naa sama wax, ndaxte léeg-léeg ma nettal loo xam du dëgg parce que nit laa rek. Wante Yàlla subhanahu wa taala bu ne nahnu naqussu alayka naba'ahum bil xaqi, moom fu ko Yàlla waxee rek jàppal ni bil xaq googu nekkul lu ñu tënk, lu ñu tënk loo xam ni am na beneen nettali di ràññetle ni am na beneen nettali bu dul dëgg. Loolu jomb na ci Yàlla, wante melokaanu nettali Yàlla la. Yaa mooy la Yàlla fu mu nettali rek dëgg la. Yàlla ni innahum fityatun amanu bi rabbi, innahum ñoom day fityatun ay waxambaane lañ, c'est-à-dire futuwa googu Yàlla ci mi ngi leen ci tagg. Amanu ñooñu duggoon ci xunt bi ay xale lañ yoo xam ni bu ma nee ay xale du ay nekkul ñu majeuragul, bu ma nee ay comme ni ñu waxee am na ay xale yu demoon nangam, ay xale yoo xam ni ay waxambaane yoo xam ni amanu dañoo gëm bi rabbihim ci seen borom. Xam nga Yàllaa ngi ño lii lan mooy idaafa tashrif bi rabbihim ci seen borom. Yàlla nee na wa zidnaahum ñu ma dolli leen hudan ak njub. Loolu moo leen wax ni al imaanu yazidu wa yanqus, yazidu bi taa wa yanqusu bil maasiya. Ku ne xam na ko. Al imaanu ngëm da yokk ak di wàññeeku, da yokk ci topp Yàlla di wàññeeku ci mooy Yàlla. Loolu mooy aqidatu ahli sunnati wal jamaa, aqidatu ahli sunna wal jamaa. Am na yenn aqaid yoo xam ne ñoom ne nee nañ al imaanu moom am imaan la, maanaam boo ne gëm naa rek jeex na, jërul ngay jëf. Wax jooju wax la ju sànk ju tekkiwul dara. Kon léegi Yàlla nee na ñoom dañoo gëm seen boroom, ma dolli leen njub. Mooy lan? Kon yow léegi boo bëggee Yàlla dolli la ngëm, dolli la jub, nooy def? Da ngay daw jëm ci Yàlla, jublu Yàlla subhanahu wa taala, gëm ko, mu dolli la njub. Wa zidnaahum huda wa rabatna ala qulubihim. Ndeysaan, wa rabatna ala qulubihim. Xam nga Yàlla subhanahu wa taala dafay aar ay nitam. Boo bëggee Yàlla aar la, da ngay jéem a doon nitam rek, jéemal nga doon nitam. Noo nekkin ci Yàlla nag kooku yomb na, mooy tënku ci wàllu, mooy tënku ci ndigalu Yàlla ak ay tënku ci ndigalu Yàlla ci jëf, tënku ci ay tereem ci bàyyi. Léegi nag loolu lépp nag nga toppee ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga seet nag nan la ko yonent daan defee, nga defee ko noonu. Wa rabatna, Yàlla nee na ñu yeew. Xam nga xol kenn du ko yeew, xam nga xol kenn du ko yeew. Wa rabatna ala qulubihim, maanaam kenn du ko jël buum di yeew xol nii, wante dafa am maanaam wa ay alhamnaahum as-sabra wa shaddadna qulubahum bi nuuril iman. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala dafa dëgër, dafa yeew seen xol ci ngëm Yàlla. Maanaam Yàlla dafa yeew seen xol, dëgëral seen xol ci ngëm Yàlla, ba pare nag daal leen di ilham.
Sabr mooy lan? Yàlla sànni leen ak muñ, sànni leen ak muñ, sànni leen ak xol bu dëgër ci wàllu gëm Yàlla. Seen xol boobu nag Yàlla takke ko gëm Yàlla. Rabatna ala qulubihim ay bil iman. Léegi kañ xam nga tax jàkkaarloog buur, id qaamu, même boo jàkkaarlool ak buur, waaye nga annoncé id qaamu, keroog ba ñu jógee, fa qaalu, ñu ni dëkk boo xam ni ay yéeféer rek fa nekk, ay jaamukatu xërëm, ay yéeféer kese fa nekk. Id qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard. Bañ jógee nag jàkkaarloog yéeféer yi, daa di wane seenu ngëm. Lu tax loolu kañ la? Gannaaw ba Yàlla yeewee seen xol, yeew ko ngëm, Yàlla may leen xol yu dëgër ak muñ goo xam ni jaral na leen lu mu leen jaral, maanaam jaral na leen lu ne, ak nag sabaat boo xam ni nag Yàlla dëgëral seen xol yi ak leeru ngëm goo xam ni gisatuñ ci seen kanam lenn lu dul gëm Yàlla. Ñu daal di jàkkaarloo yéeféeri ni leen rabbuna, suñ borom mooy rabbu samawati wal ard. Bala ñoo continuer sax xisa asxaabul kahfi, asxaabul kahfi ban jamono la woon? Xam naa ragal naa mën naa am ku ko laaj ci ragal naa Jibril laaj ko wala dara wala keneen. Qissatu asxaabul kahfi ban jamono la xewoon? Loolu boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Ñenn ñi nee nañ avant Isa Ibnu Maryam, ñenn ñi nee nañ déedéet, après Isa Ibnu Maryam. Ñi wax ni après Isa Ibnu Maryam nee nañ ndaxte qissatu asxaabul kahfi amul ci, ñëwul ci Tawraat, ñëwul ci Injil. Comme ñëwul ci Tawraat, ñëwul ci Injil, moo lay wan ni kon léegi te qissa bi qissa bu nit ki war a xam, maanaam bu ab jullit war a xam, moo xam jullitu Tawraat, jullitu Injil, jullitu Qur'an, ak bu ci maanaam daf ko war a xam ndax dafa bari ay jàngat. Ñu ni kon ñëwul ci Tawraat, ñëwul ci Injil, kon moo lay wan ni kon après Isa la am, diggante Isa ibnu Maryam ak Muhammad ibn Abdillah salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Ñi wax ñi Tawraat la, après qabla Isa, qabla Isa, maanaam avant Isa ibnu Maryam la woon, ndax nee nañ bokk na ci, te sax nee nañ ci Romain yi la woon, ndax nee nañ da ngay gis ni waa Màkka dañoo jëm ci juif yi ni leen, xam nga waa Màkka dañuy juif di leen laaj, biñ leen laajee ni leen ñun kët dafa am waaju ñëw ci suñ biir la bokk, nee na ab yonent, yéen lu nga xam ci loolu. Léegi nag juif yi ni leen, kon moo lay wan ni kon ñëwul après Isa. Juif yi lañ jàng ñoom ci seen Tawraat, juif yi ne leen laaj leen ñett yi waxoon nañ ko, bokk na ci ña nga xam ne ñoo génnoon yóbbu seen diine, di daw ak seen diine, dugg ci am xunt, ñooñee ngi xale yooyu laaj leen leen. Kon léegi da nga naan juif fu ñu ko xam, ndaxte juif téeréem lay mën a jàng rek xam ko ci, nekkul lu muy xam après Isa. Bu fekkonte ni après Isa la, kon day dem ca nasaara ñu laaj leen ko. Kon nasaaraay beneen bi mooy juif yi ñoo ëpp xam-xam nasaara yi, juif ñoo ëpp xam-xam nasaara yi. Loolu bokk na ci li tax ñu ni après, avant Isa ibn Maryam la. En tout cas loolu ñaari wax la, ñeneen ñi nee na avant Isa ibn Maryam, ñeneen ñi après Isa ibn Maryam. Damay bañ a xóot ci boobu werante ba génn tafsir bi, waaye daan ci ñëwaat incha Allah. Léegi ñoom ñu ni rabbuna daal suñ borom mooy rabbu samawaati, boroom asamaan yi, wal ardi ak suuf si. Xam nga loolu seen buur dëkk ba nga xam ne yéeféer la, al malikul kaafir boobee, xam nga bu waxee loolu, rabbu samawaati wal ard, gis nga buur buy rëy rëylu wax ko ni ko boroom asamaan ak suuf Yàlla mooy Yàlla. Moom buur bi xam na ni xamul luy asamaan, buur bi ci mu xamul luy asamaan, musu koo làmb, musu faa dem, xamul ci dara ci asamaan. Suuf si tamit moom moomul suuf si yëpp, te xamul li ci biir suuf si, xamu ko. Boo nee boroom asamaan ak suuf rek, kooku moom buur boo ko wax buy rëy rëylu Nekkub yéefee rek boo ko waxee da nga ko jaaxal. Rabbu samawati wal ardi, kon nag lan nad'uwa min dunihi ilahan abadan. Allahu akbar. Loolu nit ku dëgër ngëm nii lay def. Ku dëgër ngëm moom da ngay feeñal bis bu nekk sa ngëm Yàlla. Lan nad'uwa min dunihi, duñ mës a woo nag, duñu mës a jaamu, duñ mës a ñaan, duñ mës a woo, duñ mës a jaamu min dunihi ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ku dul moom boroom asamaan suuf, ilahan Yàlla. Amul genn Yàlla gu ñuy jaamu ku dul ki nga xam ne mooy boroom asamaan suuf, kooku sax mooy ki yeeyoo jaamu. Laqad qulnaa, bu fekkente ni def nañ ko, buñ ko defee kon laqad qulnaa, jàppal ni wax nañ idan, kon néew naa idan ak ida ak id am na différence. Boo nee idan mooy léegi nii, kon idan léegi nii nii, idan foo ko fekk rek mooy azzamanul xaadir, ida mooy azzamanul mustaqbal, id mooy azzamanul maadi. Kooku bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Ko bu fekkente ni wax nañ ko kon de léegi nii, kon nag ñun qul naa, xamal ni wax nan di woo keneen ku dul Yàlla, di ñaan keneen ku dul Yàlla, di jaamu keneen ku dul Yàlla. Buñ ko defee kon de wax nan idan, kon laqad qulna idan, kon de wax nañ shatatan, shatatan bi maanaa jawran ak jeng, fen. Ashatat, ashatat mooy bi maanaa al ishtaat, mooy mujaawazatu al qadr wal ifraat fi l kadib, maanaam wax ju bon joo xam dafa jéggi dayoo, wax ju bon, wax ju ñaaw, wax ju dul dëgg ju jéggi dayoo, arab daf koy tuddee shatat. Kon bu boobaa jàppal ni wax nañ wax ju bona bona bon, wax ju jeng, wax ju ñaaw joo xam ne fa ñaaw di yem fa la yem. Yani léegi nag daal di gestu ci ñoom yéeféer yi, daal ni haula i ñii day qawmunaa, suñuy nit lañ ñoo xam ne ittaxadu, dañoo jàppe min dunihi keneen ku dul Yàlla alihatan ay xërëm. Waaw, léegi lawlaa yatuuna, lawlaa yatuuna, waaw ñoom tee ñoo indi, xam nga lawlaa, lawlaa bu fekkente ni da ngay ardu, lawlaa li taarid, da ngay kon fi'lu mudaari bu ci toppee ci lawlaa li taarid la nga lawlaa ta'tiina, lu tax doonu ñëwal, lawlaa yatuuna, ñoom lu tax tee ñoo indi alayhim bi sultaanin bayyin, maanaam aliha yooyu ñuy jaamu, tee ñoo indi luy tegtale loolu alayhim ci xërëm yooyu bi sultaan, ci ak lay dalil, preuve bayyin bu leer naññ, buy leer buy waaye ne ñoom dañ leen war a jaamu. Kon lawlaa bu ci fi'lun mudaari'un toppee lil ardi dafa ñëw di taarid. Bu fekkee fi'lu maadin la nag day tawbiix, dafay lan, dafay yedd. Yàllaa ngi wax, Yàllaa ngi yedd jullit ñi ci mbirum Aïcha, daan ni lawlaa id sami'tumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada wala lawlaa id sami'tumuhu zanna almuminuuna walmuminaat bi anfusihim xayran wa qaalu hada ifkun mubin. Law bay mu ni walawlaa id sami'tumuhu qultum, kon Yàlla ngi leen di yedd. Lawlaa bu ci fi'lu maadin toppee jàppal ni daf leen di dafay yedd. Bu fekkente nag ismu moo ci topp kon day nekk ibtidaa. Lawlaa zaydun la ataytuk, lawlaa zaydun mawjud, kon lawlaa xarfu ibtidaa lay doon, zaydun mubtada mawjud xabar. Kon lawlaa ñetti fonction yooyu ngeen bàyyi ci xel. Xarfu taxdiid mooy xarfu taarid, mu taxdiid lay nekk bu fekkee fi'l mudaari, wala mu nekk tawbiix, xarfu tawbiix bu fekkente ni fi'l maadi la, wala mu nekk xarfu ibtidaa. Xarfu al ibtidaa mooy bu fekkente ni ismu moo ci topp. Faman azlamu, kan moo gën a mën a tooñ boppam, mimman ca ka nga xam ne iftara Dafa fortu di créer, di sos, ala Allahi, di ko jëme ci Yàlla, kadiban, ab fen. Kon léegi foofu lañ koy yemale. Bu ko defee, incha Allah, jotaay bii di ñëw ñu continuer qissata ashaabil kahfi. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.